Ami internaute Mak TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax. Comme ni ngeen ko gisee, ñi ngi fii taxaw ci mairie bu Hann. Comme ni ngeen ko xamee rek, temps yii yëpp ñi ngi ci campagne bi lutter contre Covid 19 bi, ñu gën ko xam ci lii nga xamante ne mooy coronavirus. Mu nekk feebar bi nga xamante ne sonal na àdduna yëpp. Tey nag dama taxaw ak ndaanaan, kenn dootu ko présenté Sénégal. Dama koy bàyyi rek, gel bi sax laa koy nuyoo. Ayca, gel bi laa lay nuyoo.
Man it fay naa la, fay naa la, di wuyu si turu Frère Guissé. Man la Cheikh bu Frère Guissé. Fii nag su may présenté wu, dama koy wax toujours, du ma présenté wu comme Frère Guissé, damay présenté wu comme doomu Yaraax. Voilà. Mbir mi ñu bett ci àdduma soxal ñu ñun ñëpp, daf ñu bett. Xam nga lu la bett mën la, waaye ñun war nañoo xeex ba duñu daan. Ñun ñoo koy daan, mooy li suñu président wax: soit c'est notre vie ou la vie de voilà de ce virus quoi. Covid 19, comme nom scientifique bi ni mu koy waxee, bett nañu, mais am nañu pexe yu ñu mën a lal ba daan ko ci combat bi. Mooy topp bépp ndigal bu ñu joxe, autorité sanitaire yi ñu ndigal yi ñuy joxe, gouvernement bi ndigal bi mu joxe, ministère de l'Intérieur ndigal yi mu joxe, ñu topp ko. Buñ ko toppee, mën na wàññi law bi muy law, parce que li wolof di wax toujours la, lii raag si ñag bi la jëm, te bu ca yeggee am ca kër caaf xam. Donc nag balaa mu fay am kër, nañu fexe ba bu mu law. Ni ñuy fexe ba bu mu law mooy ni muy dikkee si nit, mooy jàngoro bu ndaw, mooy microbe am fu mu dugg ci yow di fa développé wu. Léegi nag xam nga microbe bi du jug di dem di dox, ci ay nit lay nekk, nit yooyu ñooy dox di ko yóbbu. Donc dañuy ñaanal ñi mu dal, Yàlla suturaal leen ba génne ko, faj ko si ñoom mu set wicc. Ñaan Yàlla mu yemale fi jàngoro bi, mais tamit Yàlla Yàlla bay sa tool. Nañu def li ñuy wax mooy lan? C'est très simple: fexeel ba foo fekk, foo nekk, sa loxo yi di set, ngay raxasu ba mu set wicc, utiliser gel bi. Bu la fekkee sa biir kër, saabu moo ci gën, nga raxas ko bu baax ni ñu ko waxee, xoos say loxo, xoos say wee, raxas fépp, raxas sa diggante baaraam yëpp ba mu set, bañ a joxante loxo. Saafonte bi, nuyonte bi, sunu aada la, baax na, sunu discipline la, mais fu mu toll nii jamono ji dafa laaj ñu wàccee ko, parce que fu ñu demee ba julleetuñu ci jumaa yi, fu ñu demee ba julleetuñu àjjuma, man keroog laay soog a tiit, fu ñu demee ba aju màkk annulé, ziar général annulé, lépp lu jëm ba ci Touba ba ci Laayeen, seen 144e anniversaire ñu aj ko, nga xam ne mbir mi c'est sérieux. Léegi nag nañu fexe ba ni mu ñëwee si ñun muy xeex, ñun nañu xeex ak moom. Lu jar a xeexal la ci façon bi ñu ko waxee nii, voilà.
Comme ni nga ko waxee, ah, mbir mi lu jar a xeexal la. Gis nañ tamit état bi di jël ay mesures, di ci def ay jéego yu baax a baax, mais gis nañ ne démb rek moo nekkoon premier jour couvre-feu bi, te gis nañ ñun ñëpp nan la demee, parce que force de l'ordre yi génn nañ ci biir dëkk bi. Mënoon naa ne sax am na violence bu ci jot a am. Loolu lan nga ci jàngat exactement?
Boo man li ma si jàng mooy si ñaari côté yëpp, nit yi tere nañ leen génn, bu ñu génn. Man loolu laa gis. Man xam nga tukulóor dañoo ragal. Man bi 5 heures jotee maa ngi dugg ci biir kër bi lalu. Mais am na ñoo xam ne situation dafa fekk au début ñu nekk ci biti, ça force de l'ordre dañ ci bàyyi xel tuuti. Mais ñi nga xam ne dañoo génn te ñoo ko tey, heure bi xam nañ ni waru leen fekk ci biti, ñu ngi ci biti, lu ñu si yenu ñoo ko def seen bopp. Mais am na ñoo xam ne gis naa ni am na un peu d'incompréhension. Ça veut dire que ñu nekkoon ci biti, le temps que ñuy egg, oto yi bloqué, et cetera, et cetera, ñooñu mën nañu dawal yërmande. Mais ñi nga xam ne vraiment yenn heures yi wóor na la heure bi waru la fekk ci biti, nga fekk la fa, ah, wax dëgg Yàlla nag dafa fekk dëppoowul ak li loi bi wax, loo si jël nga gàddu ko quoi. Loolu moo si sama xalaat.
Dëgg la, comme ni nga ko waxee, il faut pas combattre le mal par le mal aussi, mais aussi sénégalais itam bu ñu dëgër bopp, bu ñu dëgër bopp. Mais tamit couvre-feu bi démb, gis nañ ne à partir de 17 heures tali yi bëri woon na nit, ba affaire bi dem ba créer regroupement, on peut dire. Léegi est-ce que vous pensez que ni situation boobu noonu, couvre-feu bi, c'est une solution pour combattre li nga xamante ne mooy coronavirus bi?
Bon, benn ci solution yi la, parce que on a constaté que en Chine, bi ñu defee confinement total, la propagation microbe bi gëj a avancé. Biñ ko commencé def Italie, mu ngi wàññeeku tuuti. Biñ ko commencé def France, mu ngi wàññeeku tuuti. Mënu ko arrêté, mais mën na ko wàññi. Ça veut dire que confinement bi lan la? Mooy am na ay nit yu gàddu jàngoro bi te xamuñu ko. Am na ay xale yu ko gàddu, du mënul sonal xale, mais xale mën na ko transmettre nijaayam, magam, papam, yaayam.
Donc transmission boobu la ñu bëgg a bloquer, moo tax ñu ne nit ñi bu ñu bouger. Normalement 24 heures la ñu waroon tëju bañ a génn, mais mënul nekk, parce que nit ñi ni ñuy liggéeyee, façon bi ñuy liggéeyee fii au Sénégal, koo fi tëj 2 fan mu commencé jooy. Bon, rappel sax, ñun musiciens yi commencé nañ jooy. Ah bon, voilà, ça fait plus d'un mois sunu guitare yi yëngatuwul, tu vois, commencé nañ jooy, ñu wax ko. Mais quand même mbir mi moo ko laaj, créé wuñu ko Sénégal, indiwu ko Sénégalais, indiwu ko ci àll ba la jóge dal sunu kaw. Mu am beneen fànn boo xam ne dama ciy waxtaan souvent, hyper important, mooy sunu doom yi, sunu mag yi, sunu rakk yi, sunu yaay yi nekk à l'étranger. Waaw, mbir mi metti na si ñoom lool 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 ci fànn yu bëri yoo xam ne mënuñu ko détailler fii. Nañ leen gën a bàyyi xel, di leen ñaanal, gën leen may jàmm, gën a di leen ñaanal daal, parce que loolu lañ soxla. Fi ñu nekk, wéetaay mu ngi leen di rey, parce que dañoo tëju seen biir kër yi du matin au soir. Xam nga ñun mën nañ dox suñu soxla ba 20 heures ñu soog a tëju, mais ñoom du matin au soir ils sont confinés. Loolu lu metti la, parce que balaa nga koy xam, Yàlla tere nga gis nit ku nekk kaso, ak kaso benn la, seulement que bële tu as ta cuisine à côté, tu as ton salon à côté, tu as ta chambre à côté. Mais lu metti la, nañ leen gën a bàyyi xel, di leen ñaanal ñi si nekk, Yàlla wéral leen ba ñu wér peng. Ñi fa nekk bëgg a ñëw, bëgg nañ ñëw, nañu muñ tuuti rek, léegi Yàlla jeexal ko, ñu mën a ñëw. Ñun aussi ñu allégé leen lépp lu diisan si ñoom, di leen ñaanal, di leen bàyyi xel, di leen woo, di leen nemmeeku, c'est important, voilà.
Waaw, wax bi am na solo. Dañ lay bàyyi rek nga sensibiliser waat Sénégalais yi ci mesure de précaution yu war a jël.
Waaw, sensibilisation bi, xam nga su wax na bi sax ñu gën maa dégg. Sensibilisation bi, c'est très simple: nañu fexe ba di set à tout moment, wàññi joxante loxo yi, wàññi regroupement yi. Man ak yow sax def nañ faute, parce que waroon nañ kii 1 mètre, waaw, mais caméra bi xaj, situation oblige, voilà. Donc bañ a di dajaloo, bañ a créer attroupement, lu ñu leen tere ngeen bàyyi, dëkk ci di set, dëkk ci di def lu baax, ba ëllëg Yàlla mën nañu jàppale, coow li yëpp jeex takk. Coronavirus Yàlla na fi jógee.
Waaw, comme nu nga ko waxee, ah, coronavirus Yàlla na fi jógee. Ñu koy ñun ñëpp ci ñaan boobu lañ nekk di wax Sénégalais yi rek nañuy gànnaayoo li nga xamante ne mooy gel antiseptique bi. Boo fekkee amoo tamit gel antiseptique bi sax, demal jël sa saabu ak sa ndox nga raxasu ba set ngir combattre li nga xamante ne moo di maladie bi. Donc dañuy continuer rek ci combat bi la ñuy continuer, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen programme ci biir Mak TV.